Ci responsabilité parents yi nga xam ne moom la ñu doon wax léegi, da ciy dugg bu baax a baax a baax. Waaw, gone gi fu mu toll, foo ko war a yere, fu mu toll rek yare ko foofu. Waaw, léeg-léeg nag bay bayal geeg bàyyi geeg xale laak nañ kii ba ca kanam ak yu demee noonu.
Su boobaa nag.
Waaw.
Xam wax naa ne innama amwaalukum wa awlaadukum fitna.
Fitna, waaw.
Ak inna min awlaadikum wa azwaajikum aduwwun lakum. Kon boobaa lépp luy dox sa digg ak sa borom ba lay indil problème, loolu sax noonu lay doon.
Waaw, ci lu wér, ci lu wér.
Fitna ji nag mooy épreuve la, wax naa ko fi bëgg dem épreuve la fa seet suñu borom day seet ba xam xéewal gi mu la jox ndax di nga ci def li nga ci war defam déet. Boo amee doom da nga koy yar.
Waaw.
Amee njaboot da nga koy yar.
Vraiment, vraiment.
Waaw, am ko yaree daal mu amal la njariñ.
Waaw.
Tey booy dund, boo faatoo mu amal la njariñ. Soo ko deful nag, lor ji fi lay tàmbalee, te boo faatoo poñante rek, waxi foofu indi mosoo parce que poñante rek moo fay nekk. Yow ma yëfirul maru jooju muy wax.
Waaw.
Seen sa doom dawa yëpp yooyu koy waral. Waaye ñi yar seen doom, yar seen njaboot, fu ñuy gisee yomal xiyaam du ñuy dawante, dañuy tàppante, àndandoo duggulu àjjana. Udxulul jannata antum wa aswaajukum lay wax.
Waaw.
Dugg leen àjjana yéen ak seeni soxna, tuxbaroon ngeen bonaanaat foofee.
Waaw, kooku de wax dëgg Yàlla dawoo ko. Ki nga gisanteel bu ngeen ànd lëngoo dugg.
Dawoo ko. Lëngoo dugg ay dawoo ko parce que dawoo woon say responsabilité ci adduna bi ngeen di dund. Ci war koo jàngal, war koo yar. Dégg nga, doxutoon sa diggante ak ndigal Yàlla itam. Te su boobaa sa noonu lay doon.
Waaw.
Wax naa fi leen noonu ñaar la, noonu bu la bañ ak noonu boo xam sa soppe la.
Dëgg la.
Da nga ko bëgg, da laa bëgg.
Dëgg la.
Ba tax bëggeel googu nga topp ko ba mu dox sa diggante li la Yàlla digal. Soo moo bakkan ñoo yem. Ate bakkan la yor.
Dëgg la, ci lu wér a wér.
Te Mooy noonu bi gën a jege nit.
jërëjëf, waaw. Wallaay, wallaay, dëgg la. Jërëjëf imaam. Su ko defee kon ñu mën nañ seen ci yamadi foofu ba dellusiwaat ak jàmm rek incha Allah, ànd ak waa régie dugg ci xasida bés bi. Ma ngoog ngeen topp seen émission Asabah, seen télévision Al Mouridiyyah. Serigne Mouhamadou Lamine Gueye la ñu àndal tey, muy sunu ganu tey. Sëñ Lamine, ban xasida wala yan abyaat nga ñuy laabiré?
Waaw, dañuy wéyal.
Waaw.
Wa ufawidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad.
Ndeysaan.
Xam nga traité woon nañ wa ufawidu.
Waaw.
Waxoon nañ ci amriya. Wax ci ilallah. Wax ci inna Allah. Mu des ñaar. Basirun ak bil ibad. Léegi nag tey dañuy jël basirun.
D'accord.
Waaw, bi mu ñëwee ci basirun nag moom daf ko ne biya basirun wa kafaaniya wakil. Kon sëñ Touré doon wax moom, gis nga de sëñ Tuubaa moom da cee foor.
Wallaahi.
Nee na biya basirun, Yàlla suñu borom mi ngi may gis. Lu ma def mi ngi may gis.
Waaw.
Mi ngi may contrôler wet gu nekk. Kon fii ma nekk lu mu xat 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 dina ma protéger. Ndax yii li muy ànd ànd ak mbégte, ci xat-xat la ko sëñ Tuubaa doon bind. Wa ufawwidu yëpp ci ay xat-xat la.
Dëgg la.
Wa kafaani wakil, te doy na ma wéerukaay nag. Yàlla suñu borom képp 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 moom dong ci lay wéeru. Du ma ci boole keneen. Walastu ma ishtu li gayrihi amin. Gis nga boo mayoon sëñ Touré temps dëgg ba mu ñëw ak yow ci balaaxa ak grammaire, ci ni mu bindee xabbu bi.
Waaw.
Bon, da nga xam ne sëñ Tuubaa daal bokku Walastu ma ishtu, feek maa ngi dund.
ci.
Lastu ma ishtu, te xam nga ne sëñ laa nee na lan moom arafa ko dàqal.
Waaw.
Lu fu mu xas ba dem dundal si waat. Mu ne lastu ma ishtu, feek maa ngi dund. Li gayrihi amir, du ma jengaat jëm ci kenn ku dul Yàlla sunu borom. Ndax xam nga léeg-léeg tubaab bi day ñëw ne mara bi mi ngi ne le mooy nit ku tuuti ki mi ngi ne ak livre bu ndaw bi nangam nangam. Jaar foofu def kii ay manigaas kërëb kërëb. Muy nodd ñuy liit. Waaw, moo boot boo sax kilifa yu bari di bañ mbiib.
Waaw.
Yooyu lañ ciy bañ.
D'accord.
Wala ñu jaar fa nga gis ku sollu gàtt jaaraat. Wala nga gis koo xam ne day tu xëpp ko. Waaye teew rek mu ne wa lastu ma ashtu li xayrihi amin. Fii maa ngi dund moom jërul ngeen di sonn, mun leen a muus ba ma mooy Yàlla. Loolu nag moo ko may mu bind ba ne laqad jaa ani fii daaxilil askari rida.
Wallaahi, ndeysaan.
Mu ne amee naa ngërëmal Yàlla ci biirub caserne. Amee na fee ngërëmal Yàlla. Amee na ko fee, amee na ko fee, amee na ko fee. Nee na biir caserne sax, caserne.
Waaw.
Amee naa ca ngërëmal Yàlla.
Ndeysaan.
Laqad jaa ani fii daaxilil askari rida. Kon kooku moom vraiment bokku ci.
Dëgg la.
Mu ne sudura qawmi yashrihan li diin, li ñu doon wax ci sëñ Muntaxa ngi noonu.
Waaw.
Mu ne sama dënn nit ñi na nga ko yaatal ci diine suñu borom. Sa dënn yi nañu leer. Dënn yi bu ñu am benn tâche. Doomu aadama yi yaakaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañu weex tal. Seeni poumon na weex tal, seen kër na weex tal, seen xol na weex tal ci diine lislaam.
Ndeysaan.
Sudura qawmi yashrihan li diin wan nuuri akuk leer. Wal islaami ak lislaam kulla hin. Moo tax Iblis trompé foofu.
Waaw.
Iblis daf ne la aatiyannahum min bayni aydihim wa an chamailihim wa an aymanihim wa kan.
Waaw.
Dinaa di sa yow Yàlla sa wa min xalfihim, yow Yàlla suñu borom, sa jaam ñi danaa leen jaar ci ndeyjoor, jaar leen ci càmmooñ, jaar leen ci kanam, jaar leen ci ginnaaw. Daa fàtte ci kaw ak ci suuf.
Ci waaw.
Te ci kaw ca Leer ci kaw ak ci suuf lay jaar.
te kaw fa la lépp jaar.
Mag ñi dañ ne foo demee ci mbooloo, fuñ dugg, fuñ sumee seen mbaxana summil, bu leer ga dee jaaree ca kaw nga am ca. Fuñ sumee seeni dàll summil, bu leer ga jaaree ca suuf nga am ca.
Waaw.
Iblis, su fekkonte ne Iblis maanaam sun borom jay na ko ba mu wax ci kaw ak ci suuf, Aadama day am problème.
Waaw.
Aadama du mën a réussir am. Mais daf ko échec loo mu fàtte ci kaw ak ci suuf. Moo tax mu ne wan nuuri wal islaami kulla xiinin. Mu ne yassir jamia sohbati lil yusra. Képp koo xam ne góorgóorlu na ba ànd ak man Serigne Touba, lépp lu mu am ci jafe-jafe da nga ko ko yombalal. Ku ànd ak Serigne Touba bu mu am jafe-jafe. Gis nga fii ci Touba gii nii, dana mujj problème bu rëy ngay am ci sab xaalis noo koy def.
Yàlla na ko fekkee te tal ko.
Dana mujj sa caabi oto doo xam ban façon oto ngay jël booy dem.
Incha Allah.
Sëñ Abdou Lahat moo ne xéewal yi nu sëñ Touba defal ba tax ñu bëgg a naagu, liy tuuroo ci ndab li képp la, waaye ndab li ubbeeguñ ko.
Oh.
Moo ko wax de, moo ne bu munu nax li ñu sëñ Touba defal, bi mu ñu nax, li yaat lépp di ay xéewal ngeen di ko gis, liy tuuroo ci ndab li la. Waaye yow sëñ Kébé, sa soxna si bu la préparé ne la tey moom damay def, damay changer sa reer.
Waaw.
Damay changer reer moom, dama koy changer.
Damay changer.
Nga wàcc ak sab coono, mu jox la café bu tàng jër, nga nekkaat nit carrément. Mu tegal la ca meew mu sedd guy, nga nekkaat nit. Mu teg plat bi muy sëlsële, xet gi di la dugg. Xam nga ni boo ko ubbee lekk.
Waaw, ci lu wér.
Moo tax suñu am naa ne li ñuy wax yëpp liy tuuroo ci ndab li képp, mais ndab li kenn ubbeeku ko. Moo tax mu ne yassir jamia suhbati lil yusra. Ku ànd ak moom bum tumuraanke. Wal muslimina, julli ñëpp sax laa wax, julli ñëpp bu kenn tumuraanke. Mu ne rut li sumubata bi abada, fépp foo xoolan ci jullit ci àdduna bi mu am jafe-jafe, dugal fa sa tànk ba lépp yomb leen. Xatta aquda muslimina huda, ndax dama bëgg nag dema dema dem man sëñ Tuubaa nag ba egg ci jamono joo xam ne nag su ma jógee fii ci géej gii ma nekkoon nag ba delluwaat sama dëkk bee ci Tuubaa nag, dinaa fexe ba képp kuy wuyoo Seydina Muhammad tege ci yoon. Moo tax fi mu toll nii, sëñ Muntaxa day soog a tàmbali.
Waaw, day soog a tàmbali.
Sëñ Muntaxa, non, bu paree, mbégte mi dina bari, xéewal yi dina bari, xaalis bi dina bari. Am na ngërëmal Yàlla, daa jaar état bi yëpp.
Wallaahi.
Nee naa ne sëñ Muntaxa moom daa jaar état bi yëpp.
Ndeysaan, macha Allah.
Bu doon examen, jaar na état bi yëpp. Moo tax baye bu ñu defaru te xam ne ku sellal te tege ci yoon te jéem a baax, jéem a góorgóorlu, da nga jàll. Buntu yëpp ubbi na ko.
Wallaahi.
Léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñooy def le contraire, dañ fi dul sax yàgg nag, Yàlla na ma Yàlla jégal.
Waaw, ci Déedéet, déedéet.
Tuubaa mu nanguwul yenn yi. Dëkk bi moo ko nanguwul.
Moo ko nanguwul, waaw, waaw. Méngoowul.
Nanguwul.
Méngoowul, waaw. Imam.
Waaw, jërëjëf. Muy xasida gu am solo. Muy goo xam itam wakkirlu gi ñu doon wax léegi, Sëñ Tuubaa da ko ci wane bu baax a baax a baax. Ba tax mu wax fawwid amri ilallahi inna Allaha basirun bil ibaad. Waaye tënk ko ci ay baat yu am solo. Tey nag ni sëñ Mouhamadou Lamine def indi baatu Bachir bi. Bachir mooy ko xam ne xuwatu idraaki yi ak xuwatu tamyiz. Maanaam xam nga boo xoolee dara ba xam ne lii téere la, boo yëkkatee kopp bi, sa nazar, sa gis-gis mooy xam ne lii kopp la.
D'accord.
Mais basira nag moom ni muy dabee mbir mi, ni mu koy peegee, ni mu koy xamee, day wuuteeg ni ko bët bi di xamee. Moom day xam ba xam kopp bi lu ko composé, ki ko defar, yan nangam ak nangam ak ki lum di ay spécifique yi ci nekk, xasaay jagle yi ne ci kopp bi lépp da koy xam. Loolu mooy basira. Basira boobu nag suñu borom da koo def jaam bi. Ku teg, ku xam lépp jaam bi da ko peeg.
Waaw.
Daray jaam bi ëmp ko. Kooku mooy bashirun bil ibad. Wallahu bashirun bil ibad. Kon bu ko tàmbalee fii, bu nee Yàllaa ngi koy gis moom.
waaw,
Ah, déjà kon loolu biyee Bachir. Suñu borom mi ngi koy gis. Léppam peeg na ko. Moom kon xam na ne kon tey jii ñun ko xool yow tey sëñ Mouhamadou Lamine. Su fekkonte ne ni ñun gëm nañ loolu. Su fekkonte ne am na caméra surveillance bu ñuy topp, ñu ne caméra bi kat, kii ba ma nga ca benn, nga ca commandant brigade ba fële ci gendarmerie, benn ma nga police, mais benn baa nga nang, mais da nga xam li ngay def bu baax.
Waaw, ci lu wóor.
Dëgg. Mais bu ko gën a ñaw nag, gën ko efficace nag la suñu borom am. Moom la moo tax suñ Tuubaa nag mu ngi ma dëpp caméra bi.
Waaw.
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
Te moom wa kafaani wakiil, li mu ko waxee woon léegi doy na ma wéer waay. Alaysa allahu bi kaafin abd. Ndax Yàlla doyut jaam bi?
Ci.
Ah kay. Doy na ko sëkk. Ah. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Ku wakkilu ci Yàlla mu war laa doy sëkk.
Waaw, ci lu wér, ci lu wér.
Mu teg ca wala su maa'isu, loolu li koy firi ne wala su maa'isu li xëyri amin.
Waaw, fii neex na trop.
Waaw.
Moo tax mu ne fekk maa ngi dund,
walastu ma
du ma jeng jëm ci keneen ku dul sunu borom bi tabaraka wa taala. Kenn mënu maa jenguloo jëm ci ku dul Yàlla. Mu dellu ci ñëw nag, kon ginnaaw ñi ngi mi ngi dëpp caméra yi.
Waaw.
Léegi mu ne su door a xaw mi yasraan li diini.
Ndeysaan.
Kon mook sama xol yi, sama nit na nga ko ubbi dugal ci diine. Xam nga tax? Fa man yuridillahu bihi xayran yasrax lahu sadrahu fil islam.
Islam, waaw.
Gis nga ku Yàlla namm ci yow yiw, day ubbi sa xol dugal ci lislaam.
Waaw, ci lu wér.
Moo tax moo tax ñoom lim ci bëggal mooy yiw wala nóori ak leer wala islaam ak lislaam yi, te mooy diine rek boo ko boolee loolu la nekk ku la xiin saa su nekk rek na loolu nekk seen xol.
Wallaahi wallaahi, ndeysaan.
Léegi nag mu ñëw nag bi ginnaaw dafa ba ñaan borom mu ubbi xol yi def ci diine, te diine jooju mooy tax ñu am al yusru. Fa amma man ata wa taqa wa saddaqa bil xusna fa sanuyassiruhu lil yusra.
Waaw.
Ku ragal, ku joxe li nga am ngir Yàlla, nga xam ne laa nuriidu minhum innamaa nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukura. Joxe ngir Yàlla, gëm ne yow xam dana am, gëm àjjana dana am, yëpp nga gëm ko. Kooku dañuy jàpp na ay mbiram rek ba keroog muy dugg àjjana.
Waaw, ci lu wér.
Kon ginnaaw loolu nag moo tax mu kon ginnaaw waxoon ne nañ ubbi dënn yi def ci diine. Mu xam ne kon mel ni loolu su amee li am, moo tax mu ñaan nag ne kon nañ jàppandi, nañ jàppandalal julli yëpp jëme leen àjjana yëpp wala muslimin la wax. La rabbi laa bil usra, waaye usra ba moom ay jafe-jafe bu ñu ko gis moom, dégg nga.
Waaw.
Amma man baxila wastaghna wa kazzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra.
Waaw.
Nay weddi Yàlla, doo joxe ci sa alal, doo joxe li la àq yi ci war, dégg nga, wane ginnaaw gëmoo diine.
Waaw.
Loolu moo jafe-jafe lay indi tey ak ëllëg. Moo tax mu ne loolu nañu ci musal.
Dëgg la.
Léegi nag mu ñëw nag mu xam ne nag suñu borom lépp moom la. Ndax wax na yonent bi innaka laa tahdi man ahbabta walaakinna Allaaha yahdi man yashaa. Yow yaay jubal ku la soob, mais man al hidaaya bi nga xam ne wax na feneen nag wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim. Yonent bi dana orienté, dana jubal sax gaa, waaye lépp ci fekk dafa ci Alxuraan dafa am, il faut ñu xam al majaas yi, dégg nga, al haqiqi ak majaas yi dafa am ay beneen mbir la, dégg nga. Waaye mu ne rudli soxbata saxaaba abada. Kon boog jafe-jafe yi sama gaañ ñëpp na nga ko ñu ànd ak man ñëpp seeni jafe-jafe nanga ma ko tàggatal. Ndax sama bëgg-bëgg mooy wommat julli yëpp teg leen ci yoonu njub.
Dëgg la.
Te xam nañu dañuy am ay jafe-jafe yuy tax léeg-léeg li nga bëgg a def ci nit ki moo jaf bu yomb, du yomb léeg-léeg. Adduna dafay taxaw. Su ma waxee adduna rek wax naa alal yi, adduna dafay taxaw, dégg nga, jigéen dana taxaw, njaboot gi dana taxaw, dégg nga, ñàkk gi dana taxaw, lu bëree bari bari day tax ba, dégg nga, ak jamono fi mu toll léegi ci jaxasoo culture yi, dégg nga, jaxasoo aada cosaan yi, adduna bi lu xew Amérique balaa waxtu nga xam ko, dund bi benn la, jafe-jafe yooyu ak kii boobu nag pour yar nit dafay jafe.
Dëgg la.
Wala man nit teg ko ci yoonu jub dafay jafe. Loo yendoo defar fii daanaka boo xëyee mbedd mi yàqu ko, ay jafe-jafe daal la ngi fi. Yooyu nag laa ne suñu borom nag moo ko tàggatalal.
Waaw, ndeysaan.
Ngir ma mën a wommat julli yëpp teg leen ci yoonu jub.
Dëgg la.
Yaakaar naa ne sëriñ bi dayoom fii da ngay gis rek yitte ji mu am, himma jooju mu nga xam ne ni moom ci la kawee ñëpp. Al ilm al aliya.
Waaw.
Loolu ci la kawee ñëpp. Da ngay gis ni muy feeñee ci lépp li muy def.
Wallaahi.
Tey fii wañe na moom wooteem bi c'est universel.
Waaw.
Mooy dafa alamiya la, mooy adduna bépp ko bokk. Buy wax julli ñi lay waxal, Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ñëpp la.
Dëgg la, ci lu wér.
Ñëpp la yéene yiw.
Waaw.
Ñëpp la yéene jàmm, julli yëpp la bëgg yamal xiyam.
Dëgg la.
Kenn kenn du rocci ba suñu borom di la mbugal.
Dëgg la.
Waaye ñëpp amu yiw, ñëpp tàbbi àjjana.
Wallaahi wér na lool. Jërëjëf imam, ñu ngi koy santaat bu baax a baax, di sëñ sant sëñ Mouhamed Lamine Gaye ci bayit yooyu muy jóge kon ci xasida gi wa ufawidu amriya ilallahi inna Allaha basirun bil ibad. Sëñ Lamine, xam naa ñu tënk rek dugg kon ci xikma bi pour tëj.
Xikma bi?
Waaw.
Xikma bi kay mënuñu koo tënk.
Ah kay.
Ah, kon dafay am ñu xoolaat.
Nañ jéem rek, nañ essayé.
Wasiyatu rasul sallallahu alayhi wa sallam li Muaz ibnu Jabal.
Waaw.
Yonent bi daa war a daa masa wa Muaz ibnu Jabal ba mu ñëw. Mu ne ko na nga moytu juróom-ñaar ngir mucc ci juróom-ñaar.
Bismillah.
Nee na ko suñu borom bind na juróom-ñaari asamaan. Asamaan bu nekk am na malaaka mu fa teg.
Waaw.
Moo xam ne mooy yor sécurité ba, mooy contrôler jaam bi war a ñëw. Malaaka bu ci nekk nag soo muccee ci moom at mi, dem classe supérieure. Soo échecgee Detteel.
Wàccaat.
Man nga dem na ba quatrième classe. Waa ji contrôlé ne la wàccaatal. Waaw. Ay étape la. Mu ne première classe bi, àjjana ju jëkk ji, asamaan su jëkk ja, malaaka ma fa nekk jëw rek lay lijjanti.
Jëw rek lay lijjanti.
Jëw rek. Fu jullit bi ñëwee daal moom, mu xool moom musta jëw, mu jàll.
Kooku moo fi ëpp liggéey moom.
Waaw. Ki ne ci ñaareel asamaan bi, xaradu dunya, xemmemte fi àdduna rek lay jënd. Donc mooy li sëñ Touré doon wax léegi, koo xam ne xemmemte fi àdduna rek ci la nekk. Te loolu sax jaamu Yàlla ndax xemmemte fi bari. Loolu rek lay lijjanti. Ki nekk ci juróom-ñaari asamaan si, rëy lay lijjanti.
Rëy.
Rëy. Waaw, mooy li sëñ Touré naan turi Yàlla yëpp rëy rek la ci dul able. Waaw. Ki nekk ci ñeenteelu asamaan bi, yéem jëf, uj lay lijjanti. Ki nekk ci juróomeelu asamaan bi, iñaan lay lijjanti. Iñaan. Ki nekk ci juróom-benneelu asamaan bi, nit ku ñàkk yërmande lay lijjanti. Ñàkk yërmande baaxul dara.
Baaxul, déedéet, déedéet.
Waaw, ñàkk yërmande baaxul.
Wallaay ndeysaan.
Ki nekk ci juróom-ñaareelu asamaan bi nag, moom li muy lijjanti mooy jullit bi di def dara ngir rek nit ñi gis ko. Oh, diw de Waaw, ngistal.
Maanaam ngistal.
Oh, diw de, diw de, diw de, diw de, diw waxtaanam mi neex na. Waaw, waaw.
Waaw, waaw.
Ii, diw yaa mën a ta wax, waaw, dama sonn ci sama njàng mi.
Wallaahi.
Lu ne laa ci daj, xamoon naa. Non, non, maanaam bul def dara ngir bëgg nit ñi gis ko.
Ci.
Bul def dara ci lislaam ngir ñu tudd ko ci garam place yi rek tax nga di ko def.
Dëgg la.
Waaye nag Yàlla kese tax nga def.
Wallaahi.
Kooku moom moo nekk ci juróom-ñaari asamaan. Moom nag loolu la woon, Muhaas ne ko nag juróom-ñaar yi yëpp, ku ci nekk, boo ci bëggee mucc, da ngay moytu juróom-ñaar.
Waaw, ci lu wér, imam.
Waaw, jërëjëf, yaakaar naa moom te dina xorom lool.
Firi na boppam.
Firi na boppam, fi mu yem rek mooy ngistal.
Waaw, waaw.
Ngistal dafa doy waar. Kon dafa ñëwoon ci léegi, moo waxoon léegi, ma looy def na nga ko def ngir Yàlla. Même takk soxna, bu ci bàyyi xel àdduna.
Wallaahi.
Jàpp na jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa ne, laa li xadaa sahwati nufuusi kama rawaynaa ani raisi. Du mbiru bànneex rek. Jaamu Yàlla la.
Wallaahi, jaamu Yàlla la.
Kon nga mu ne, xam nga boo defee ngistal. Ngistal dafa ne, fa masaluhu ka masali safwaanin alayhi turaabun fa asaabahu waabilun fa tarakahu saldan laa yaqdiruuna alaa shay'in mimmaa kasabu wallaahu laa yahdi al-qawmal kaafiriin.
Wallaahi ndeysaan.
Suuratu Baqara. Xoola, mu ne booy ngistal day mel ni ku dem ci benn xeer bu rëy rëy rëy. Xëy xool fa suuf nii rek daal di ji. Sobaa wi dikkee li muy def?
Yóbbu lépp.
Lépp. Kon nit li muy def nay te ngistal moom vraiment perte dëgg dëgg, looy def defal ngir Yàlla. Bi ci des mooy, te moo ci kii mooy ñàkk yërmande. Yonent bi ne, irhamu man fil ardi yarhamkum man fi sama.
Waaw.
Yërëm leen ñi ci suuf, ñi ci kaw yërëm leen. Yërmande yooyu nag lu yaatu la, sëñ bi.
Waaw.
Dem na ba ki nga romb sax muy naan sàngara def lu bon, gis nga, yërëm ko.
Bien sûr.
Mais bu ko kii da alku ni leneen, noo yërëm ko. Seetal nooy def ba ni ñu koy réintégré, nu muy génn ci li muy nekk. Loolu lañ sant. Loolu mooy yërmande ji. Xoolal nit dugg na sawara ci xaj, ci muus bu mu tëj. Lekkul.
Waaw.
Nit tàbbi na àjjana ci xaj bu mu xett yi ngir dafa mar.
Waaw, bien sûr.
Waaw.
Kon yërëm noonu dafa am solo. Mais nañ ko tàmbalee foofu. Bi ci des tam wax tam mooy kañaan. Kañaan moom, yonent bi nee na ni muy lekk jëf ju baax.
Waaw.
Mi ngi mel ne sawara woo sib bootaan rek jël ci mat def ci. Sawara yi mooy añaan, jëf ju baax ji mooy matt mi.
Mooy matt mi.
Bu ko bàyyee du dese dara.
Déedéet.
Wal iyaazu billah.
Waaw.
Moo tax alxasuudu laa yasuud, foo ko fekk doon sang mukk.
Déedéet.
Bi ci des mooy yéem sa jëf. Kenn du sukkandiku sa jëf. Jëf. Wa rubbama ibadatun kasira qad afsadaha lahzatun axira. Sëñ Tuubaa ko wax ne bari na jaamu Yàlla yu baree baree bari. Da ngay xëy ne, ah, man nag temps yi maa ngi kii de. Un mois bi yëpp damay guddi, damay naafila, damay yeewu faj, yàq nga lépp. Laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adaa. Kallazi yunfiqu amwaalahu riyaa naas. Ci la bokk kon.
Waaw.
Bi ci des mooy alkibru boobu moom li mu ci wax doy na.
Waaw.
Kibru moom, wal iyaazu billah.
Waaw.
Nee na sëriñ bi, suñu borom nee na mooy mbubbam. Mayu ko kenn, kenn du ko daal. Kooku moom waxuma ko, wax na sëñ bi wax na ko léegi. Bis mooy xememteemu àdduna rek mooy sa mbir. Te hubbu dunya ra'su kulli xati'atin. Bari na tey ji fi àdduna bi toll ak li bari, agresseurs yi, problème yi, toppal yi. Léegi li xew lépp lépp mooy bëgg àdduna, xemem ko te nanguwul liggéey.
Wallaahi, wallaahi, waaw, waaw. Wér, wér.
Bi ci bu njëkkee nag mooy jëw moom, wal iyaazu billah.
Waaw. Nee naa malaaka moom.
Léegi nag juróom-ñaari contrôle, juróom-ñaari contrôle yi mu wax.
Waaw.
Da ko wax ni, waaye yonent bi day wax dara cax la. Mais du set rek.
Waaw.
Cax lay doon rek. Asamaan ñaan juróom yëpp ay cax la.
Ay cax la.
Ndax tey yonent bi nee na ci benn hadiis, alal am na ñetti contrôle, xam nga fi amul fi, waxu fi alal.
Waaw, déedéet.
Ah, te alal am na ñetti contrôle.
Waaw, waaw, waaw.
Dañu laaj ñaari contrôle ko, da nga dox tuuti ñu benn contrôle boo xam ne moo tax yow xam li nga wax lu garaaw la.
Yawmal xiyaam.
Gis nga yomal xiyam day mel ni ku jóge fii ci misaal rek jëm Dakar.
Waaw.
Gis nga 1 kilomètre yoo dox. Xam nga fii Dakar 200 kilomètres masalan.
Waaw.
1 kilomètre yoo dox am na contrôle spécial. Masalan da ngay romb douane. Li muy lay contrôler mooy ndax yor nga.
Waaw.
Ndax sa oto bi baax na lay njëkk xool boo xam sax.
Waaw.
Ndax yor nga marchandise mu ñuy tere. Nga romb police mu xool sa assurance daal, nga romb eaux et forêt mu seet ba xam ndax jëloo ci àll bi loo wutute indi. Dégg nga masalan noonu contrôle yi noonu lay bëree. Lépp la ñuy contrôler, la ñuy commencé nag la mooy julli. Parce que dina la li cax la kon.
Cax la, waaw.
Waaw, chiffres yi cax lañ ci jublu.
Waaw, wallaahi.
Léegi du ñëpp ko mën a décortiquer.
Waaw.
Ay code la.
Waaw, wallaahi wallaahi. Kon nag faaw ñu duggaat ci code yi. Kon leeral ndax man am naa Waaw, mu yéem la lool.
Moo tax nga ne nañ ko ko tënk man mu jaaxal. Nga ne ma nañ tënk xekk may man.
Waaw, xam nga sama xam-xam dafa suufee lool.
Léegi.
Waaw, te sama njàng bariwul.
Mais xam nga code ak fañ ko war a décoter.
Waaw.
Code. Code bu ne ak fañ ko war a
Amu ci ñu mën a décoder fii ci table Asaba bi.
Fii kon day kon da nga gis ñu dugg. Ñu ci dugg, ñu wër dugg.
Ah, d'accord.
Kon nga gis ñu jël ñu war a ñu dugg, ñi ko séq daal mën nañ ko Waaw.
Mën nañ ko décoder ñëw. D'accord.
Bu baax ku ñu war a dugal la nga xam ne kii kay war naa dugg.
Xam naa li nga bëgg a wax. Jërëjëf sëñ Mamadou Lamine Gueye, moo nekkoon sunu gan ak tey, Imam Ahmed Touré doon ñu gunge ci waxtaan wi. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm seen beneen émission Asaba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.